Macha Allah, Pikine dañ koy déglu, dañ koy jox nopp parce que lu rafet lay wax, pour dajale la nekkee. Tey nag bettuñu, dañ ñëwoon jël si ñi nga xamante ni ñoom mooy Papi Ndiago bi ñuy waxtaan ba mu yàgg Very ñëw, maanaam feddali xam ne moom toujours rek Pikine moo ko ñor, lu Pikine xew la rek mu ngi ci. Balaa ñuy dugg ci liggéey bi nag ay vérité xool ñoom ñe fan la ñu wàcc, seen wàccaay fu mu toll, dañu bàyyi mu nuyoo ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Very, maa ngi lay char.
Waaw mon frère, di la ziaraat, di la joxaat sa wàccuwaay, di nuyuwaat site bi ah.
Ndemene TV.
Ndemene TV, di leen nuyuwaat, lamb Sénégal, di leen jox seen wàccuwaay. Di gis yéen it ni ngeen taxawee si lamb ji, ni ngeen doxalee lamb, parce que heure bii nii bu ma leen fekkee fi may xam ne kon yéen Sénégal moo leen ñor, waaye lamb ji moo leen ñor. Parce que mën naa ne suba teel ma ñëwee yéen laa fi njëkk a fekk. Naan onge billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa fir lana bi fir lana takkunu fi daarayni xayra afiya. Ci afiya gi nag lañ koy tàmbalee. Di nuyu ñi ma fekk fii ñëpp ñu toog fii nga xam ne nelawatuñ, parce que bëri dafa métti daal. Lamb ju ñu waaj ñaari yoon mu yàqu, dafa métti trop ci booy bi, te jàmbaar la muy xale. Moo tax chaque jour rek damay am ñeewantal ci moom. Moo tax ma ci doon woowaat Pikine waa yëpp, di leen wax ne bis bii du bisu Prince, du bisu ginnaaw raay, bisu Pikine yëpp la. Prince mooy Pikine. Te fii vert lan moo fiy daw? Vert blanc bi mooy drapeau bi, moom la Prince di porter. Prince mooy porter sa drapeau Pikine. Ñu gis combat bu le passé, sunu papa Ablaye Timbo, le maire de la ville, ni mu def wane ne xale bi mooy Pikine, mu décanté ay somme yu bëri jox ko booy bi, làmb ja yàqu. Ñu ngi koy ñaanaat. Man Very Afia sa doom, maa ngi lay ñaanaat nga jëndal Prince ay bolok, père, nga jëndal ko ay bolok. Ñun soxla ñu xaalis fi mu toll, xam nga ñu soxla mooy ay bologu billet. Sarax yi métti na, lépp métti na, waaye papi jàmbaar la, ñu ngi koy nuyu moom it, di magu Prince, moom it jàmbaar la, bàyyiwul quoi. Ay rakam tamit ay jàmbaar lañu, parce que booy fi toog yëpp dañoo bàyyi seeni kër, mbër rek moo ñu boole. Lamb yi moo ñu boole, moo tax ñëpp bàyyi seen kër. Ñii bàyyi tali bu bees, ñii bàyyi riis yoon Omar Bongo, gis naa ko fi 3 fan mi ngi fi nelawatul, fu papi génn mi ngi ànd ak moom. Kon mooy wan ni ñëpp Pikine moo leen ñor. Bu jeexee rek jeex na. Pikine waaye ñu xamee ko, ñu xamee ni ñun doomu Pikine yi, ñun Pikine moo ñu ñor. Ñun képp ku ciy bëree dañuy bàyyi suñu lépp ñëw taxawal la, dootuñu nelaw. Very nag xëy na gëj ngeen ko gis.
Waaw. Aha, Very gëj nañ ko gis.
Open press bi.
Open press gisuñu la, dëgg.
gisoo leen Ñëpp ak ma doon laajte.
Dëgg la.
Dama nekkoon ci ay code, waaye code yi décollé nañ ko depuis démb.
Laa
Di santaat Yàlla. Ma ne ko loo gis rek, laa mu joo gis ak nu muy demee.
Waaw.
Ama Baldé Gris Bordeaux gisoo ma stade.
Waaw.
Ay code la.
Ay code la.
Lamb ju ne ak ay code li ci war a xew, parce que ñun ndamu Pikine moo ñu ñor.
Kon yow yaay décodé code yi.
Man bu ñu ñëwee Very war a dem stade, du ma dem stade, barke Sëñ Afia Mbàkke. Na ma fi ndam li fekk rek.
Ndeysaan.
Billahi wal kitaabi. Di ñaanalaat tamit, xam nga suñu champion bi. Naan suba li ñu jëm ñun ragaluñ ko, man Very. Tàmbalee gu ma nag te bëgguñu ma wax loo. Bon giorno per tutto il giorno.
Nga ni?
Bon giorno per tutto il giorno.
Laa ilaha illallah.
Fino a domani mezzal giorno ba suba nag. Mezzal giorno mooy suba ci midi, gars yi taxaw fi takk war a dem stade. Non non, suba Very yorul ay téléphone de, suba mbër mi lay àndal nekk ci wetam mag moom ba ca biir làmb ja. Non, suba doo gis Very influenceur bi de. Xam ban Very ngay gis? Borom Pikine moo ñu ñor. Te làmb ji dañoo ñor, man Very damaa paar, man Prince damaa ñor.
Waaw waaw.
Ku ne xam na suñu diggante ñun ñaar.
Waaw waaw.
Tey Pikine bëri na ay nit. Prince da jël naa lépp teg ko ci loxoy Very Afia. Du ma ne gulet.
Loolu Ndeysaan.
C'est pas la première fois mu def ko. Kon moom day xam nga day dañ naan yokku cere dolli ñeex.
Waaw.
Prince ku gore nga, waaye man doo ma gën a gore, man Very Afia.
Ndeysaan.
Prince yaa gore.
Ndeysaan.
Yaa bëgg say nit, yaa fonk say nit, waaye man Very Afia man doo ma gën a gore. Suba nga xam ne lépp dëgg la booy. Xam nga lu may ñaanal Pikine waaye ñoon Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, yéen nga xam yéenay mbër yu mag yi, kii seen rakk la. Fu mu toll yéen heure bi war a fekk ngeen yónnee ay bolok.
Waaw.
Même boo leen tukkee sax yónnee leen booy bi ay bologu billet, parce que gis ngeen lii génn fii war a dem stade. Ñun dañoo war a durer stade ba mu fees del. Lamb Pikine la fekk baax.
Ndeysaan.
Lamb Pikine la fekk baax. Autorités yi nag yi ñëwoon dañ leen ngeen ñëwaat. Yéen ñi jàppale woon booy bi, man dama ne ngeen jàppale waat ko. Ku ci mel ni Modou Gueye borom AS Pikine, da ngeen war a jàppale booy bi. Am ngeen fi ay programme ma gis ko fa.
Waaw.
Ku ci mel ni Isaaxa Diop Pikine, da ngeen war a jàppale booy bi. Loolu mooy yoon. Ba ci monsieur le maire borom ginnaaw raay Ablaye Diop, jàppale leen Prince. Boo leen ko jàppalee li ñu daan bëri ko si mbartal, buux ko mu dem, buuxul ko mu dem, mooy Prince.
Waaw.
Barki sëñ Afia ma yaakaar.
Ndeysaan.
Gaa dañ leen ko teg loxo, waaye dañ leen ko jàppale waat doomu Pikine bi.
Ndeysaan.
Jàmbaar la. Te liñ jëm nag dañoo ñor de, bi sóob dañoo ñor de. Non, daf ñoo ñor trop ñun doomu Pikine yi.
Waaw.
Ni mu ñoree mbër mi nu ko raw lañ ñoree. Mbër moom ñun xam nañ ci dara, parce que weeru koor ñu ngi koy gis. Chaque jour entraînement yi, chaque jour entraînement yi. Yow Prince da ngay doon, yow kenn du la teree doon roi des arènes, parce que booy incha Allah parce que si yoon mi nga tegu la, Yàlla suñu borom laf cat. Suba nag comme ni ko gars yi di waxee rek, sëgg jàpp sigi mu jeex, sëgg sigi. Waaye dégguma leen, waaye sëgg sigi. Dégg nga loolu la waa Pikine wax. Te ñun ki ñu yor ragaluñ loolu. Xam nañ ne bu dee bëree Prince day bëre, bu dee xeex day bëre. Mu entraîné am umpale si Prince wala muy xànju bagay rek, xam nga di jéem a nax gars yi, mais xam na ne booy bee ka dàq bëre 200 000 fois.
Waaw.
Prince ku ko seetaan mbapat mënoo xam bëreem.
Ku ko seetaanul mbapat mënoo xam bëreem. Boy bi bëre daf ci fees del, du ay question ay njool ay déedéet. Xale la, wareegul dara, li ci kanam rawuli bët. Moo daan te moom lay bañ a dégg presque un ragazzo un bambino. Xam nga luy bambino mooy xale.
Xale.
Ñun xale la yor, un bambino, un ragazzo. Waaye ma si vediamo domani. Booy ba suba incha Allahu rabi. Suba ñu xam ne lépp dëgg la, parce que dañuy bañ sax ñoom ñu xam nga teel a xam nga. Comme calme rek, mamma mia. Ti vogliamo bene tutti quanti. Gars yi ñu ànd doon benn, bokk ndey bokk bàyyi. Xam ne suba dem rek jëli andi la, xaar beneen nag. Incha Allahu rabi. Pikine waaye ni ñu koy defee kontaan nañ ci yoon. Ku ne bàyyi sa kër, ku ne bàyyi salal, ñu ñëw toog fii ci ginnaaw raay, xam ne Pikine moo xewle. Suba ngeen gis lu doy waar. Barki sëñ Afiya Mbacke suba. Non, suba ñu gis lu doy waar. Indien yi commencé dañoo génn def. Non, man affaire bi damaa toll fële sori lool.
Waaw.
Ma seetaan vidéo open press, sama xel dal, ma xam ne indien yi génn nañ nag. Non, keroog li ma gis sama xel dafa dal. Mbër mi romb léegi.
Waaw.
Ma xool ko.
Waaw.
Ma ne ko come stai? Mu ne ma viri tutto bene. Mu ne ma lépp a ngi nice. Ma ne ko lépp a ngi joxe. Mu ne ma macha Allah. Ma ne ko kon ba suba. Incha Allahu rabi. Gars yi jël leen ñeneen ñi.
Kookoy very Afia.
Fati leer na. Waaw, ma ni jël nga ma, leer na. Leer na naañu de.
Ayca.
Waaw, jaa jëfati. Bëra yow moo daan tax man ñun lañ lay wax bëriwul.
Il ma teel la mu gën a kii.
Waaw, man tamit mu gën a kii, mu gën a nii, man baa ma teel sama bopp, sama sidditu deret nii di daw bu si business bi.
Damay bañ mu bañ a génn ci micro bi.
Non, loolu du Thiès.
Sóoraale micro bi muy ñëw.
Waaw, kon tarul ma ko.
Ayca, na ko dal.
Tee ko tempo.
Yow yaa ko fa am.
Waaw, ma ne la moo daan da andi lan wax xabi ban laka tat indal vop naan si sëñ bi mandi si taalibe, ñun suñu yoon nekku si, ñun ginnaaw raa lañ am, ginnaaw raa lañ dëkk. Bro, ragal féete day xañ a wërsëg. Ceebu dëj moo ñu gënal ceebu ngénte, lépp yàpp la. Yaa xam bu xonk bi la wala bu weex bi la.
La ilaha illallah.
Bro, ñun dañuy làmb de, làmmantu wuñ de. Séeréer nee na o ga'anga tig tig taxun. Séeréer nee na o ga'anga tig tig taxun. Lay fane faaxee o ndango ndang rek. Njool mi rek la ñuy topp. Njool mi laa tuddee kasëngal yor sa poto laala diw si booru pot muy liis. Nii sama kanam ma koy gis, foo laal moom la. Man la.
Yow la kan?
Man la laa luwe.
La ilaha illallah.
Luwe laa man la.
Luwe laa.
Waaw, laa luwe, luwe laa.
Waaw.
Man la.
Bu ñu neex ñu wax ci.
Bo yaa xam.
Waaw, luwe laa wala laa luwe?
Laa luwe moo tax ma ne la kësangal la yor sa poto laa la diw si booru pot muy liis.
La ilaha
Nii sama kanam ma koy gis, foo laal ginnaaw raay la.
La ilaha
Si digg ñànkatang bi la ceebu dëjë ñu gënal ceebu ngénte de. Andi lan waxa bi bat laka tat indal vop naan si sëñ bi mandi si taalibe.
Tey jommi nga.
Gara xanaa fas leen loo yow, fas leen always. Angale laa la laak.
Waaw.
Ibil say bët di xool.
Waaw.
Fas leen always real gensa. Gensa yaa ngi nii bandi yi. Dawuñu si essence kenn, indien yaa ngi nii. Bro, pingal foofu noonu sa bopp. Xëj na.
La ilaha illallah. Mais jara tey doy na waar.
Sëgg jàpp sëgg mu jeex.
Modou Anta am na problème de.
Modou Anta xamul ko muy bëree sax. Presque mu bëree si mbapat war na ko sax si arène bi. War sëñ Tuubaa Mbàkke kii futur roi des arènes la.
Ndeysaan.
Ñu koy ñaanal Yàlla kàttan gudd fan wér gu yaram. Yàlla musal ko si cet ak seytaan ak làmmiñ. Lu mu am bu doxee bokkoon nit yi. Wóor Yàlla Modou Anta nag lu mu waaj doy.
Ndeysaan.
Njoolu lay bëri xale yi. Ginnaaw raay yëpp ñoo ngi si ginnaawam. Gars yi ñoo ko bëggal boppam, lu mu am ni yombul de. Jamono bay seras dañ koy am ginnaaw raay ba léegi nii.
Waaw waaw.
Wóor na sëñ Tuubaa Mbàkke. Jamono bay seras. Tey xale yëpp dama bàyyi seen yite ñëw di ko dooleel. Yàlla mooy may ndam na nga ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam bu sedd guy mu yóbbu ko top 5. Ñaan Yàlla presque mu indi roi des arènes ginnaaw raay taa da koy dugal fii ginnaaw raay. Ñu ñaan maam Cheikh Anta Mbacke nag mu yokk ñaan yi bu baax baax baax.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Anta Mbacke ak Baye Seydou Mbacke alxuraan. Ñu ñaan yokk ñaan yi bu baax baax presque am ndam incha Allah.
Am na solo.
Féete ko ginnaaw raay ba mu neex. Bilaay wallaay.
Am na solo. Am na solo.
Grand bu pàccee taxal ñëpp. Amul.
Lu seen teewaay fii.
Xaaral xaaral. Ayca.
Waaw, ñoo ngi leen di jaajëfal di rafetlu seen teewaay fii. Fu may tijjee fenn la rek. Autorité ginnaaw raay laay tijjee.
Waaw.
Làmb ji ñu dañ see wét.
Ndeysaan.
Ñaari yoon lañ ko rapporté, ñaari yoon. Ñun lu ñuy jox, ñun lu ñu autorité ginnaaw raay, ñun lu ñuy jox wàññiwul leen dara. Barki Seydina Mohamed. Presse doomu dëkk bi la, doomu réew bi la, keneen ak keneen noonu. Suñu amee làmb waruñu dem feneen di wàll yànd, suñu dëkk la, ñun ñoo ko moom.
Dëgg la.
Balaa keneen di ñëw di ñu defar, ñoom ñoo war a ñëw defar ñu. Ndax tey bu neexee ñun la.
Dëgg la.
Suba bu nakaree ñun la.
Dëgg la.
Kon luy problème bi?
Dëgg la.
Nañ ñëw jàppale booy yi ñu nekk fii nii.
Dëgg la.
Booy yi sonn nañ seen combat, dañuy sonn, dañuy sonn.
Ndeysaan.
Ñun ñooy génnee di dépense suñu biir. Loolu rafetul gaan. Ba pare ñu ne am nañ ay autorité.
Dëgg la.
Pour lan? Te soo leen xewlee bëgg ñu teewal leen.
Ndeysaan.
Suñu xewlee da ngeen ñuy fekk si.
Dëgg la.
Dañuy jàpp fii, ngeen jàpp fee.
Ngeen ja aduna noonu la, dëgg la.
Aduna amul solo pour man.
Dëgg la, noonu.
Xoolal te seen i doom kese nekk ak ñun.
Waaw.
Je suuf nice, dafa nice.
Dëgg la.
Barki Seydina wax am na loo xam suñu la ko waxee duñ ko gëm.
Dëgg la.
Amul fukki dërëm buñ jàppalee booy bi.
Dëgg la.
Te booy bi da war a dem stade.
Dëgg la.
Ticket seerul.
Dëgg la.
Ñaari bolok bu nga jënd wala ñetti bolok bu nga jënd, sa morom jënd ko, wàññiwul la dara.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Barki Serigne Babacar, suñu ko borom bi kàttanoon dañ koy def.
Dëgg la.
Duñ xaar benn autorité.
Dëgg la.
Mais lu si kanam réew lu bët.
Dina ñëw.
Fii ak 2 ans dinañ soxla booy bi.
Day ñëw, waaw, day Ndeysaan.
Fii ak 2 ans dinañ soxla booy bi. Moment bi ñoo ngi wiiri wiiri jaari ndaari nag.
Waaw.
Mais Yàlla baax na.
Yàlla baax Am na solo.
Yàlla doolu sutura rek. Di ñaanal ñëpp jàmm.
Dëgg la.
Di ñaanal waa Campenal, waa Samet, waa Koutal. Ñëpp maa ngi leen di ñaanal, fépp fu détenu nekk rek si àdduna ñu ngi leen di ñaanal.
Am na solo.
Yàlla defal leen jàmm. Suñu borom muccal leen, ñun ñëpp kàttan na leen, doole leen xolu muñ ba ñëpp waat seen njaboot.
Amin.
Kaso Sénégal dafa war a jeex.
Amiin.
Xam nga dafa war a jeex. Kaso Sénégal dafa métti.
Dëgg la.
Lu nekk la nit ñi jàkkonteel si kaso yi.
Dëgg la.
Barki Dembo Ndiaye, waa Campenal doon grève. Te lu ñuy grève, seen droit lañ doon grève. Torturé guddi, torturé bëccëg. Seen 3 mois, 3 mois yu ñu am noonu duñ si jot.
Ndeysaan.
Longue peine yi fa nekk, ñu fa tëdd ay 20 ans, mënuñu fee ba confirmer ba kase seen kii, seen peine pour ñu libérer leen. Te peine kaso Sénégal warul am correctionnel. Correctionnel pour lan la kaso Sénégal? Pour lan? Amul sax si dëkk tubaab bi bay am suñu réew mi. Dañu dimbale, nañu gestu suñu kaso yi. Kaso yi dafa métti trop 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 sax. Suñu mbokk yëpp a ngi si kaso yi.
Am na solo, message bi jàll na. Am na solo, yow yaa ko fa am, dinañ gën a waxtaan, dinañ ko gën a yaatal.
Amee jàmm rek. Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, maa leen gën a kontaan.
Yaa ko fa am yow.
Yàlla Yàlla defal jàmm, kàttanal leen, wëral leen.
Amiin, ñu bokk leen. Amiin, amiin,
Waaw, télé bi jëm sa kaw sa kanam rek.
Amiin bi Jaajëf.
Bu leen xalaat dara. Ay doomu réew mi ngeen, loo leen am rek mérito ngeen ko.
Jaajëf.
Jàmm ak xewal.
Yaa ko fa
Peace and love presse, ndam rek.
Jaajëf.
Cadreel ma waaji rek, bu ko may sa distance, koleel ma ko ba mu kolew. Bu loxoom jugee nga daw tëru ko. Falan bi ngay bëreeg moom, boo ko jàpp jël la, man maa la ko wax. Man du ma la tiital dara si àdduna. Xam naa la guddi, xam naa la bëccëg.
Sëgg.
Sëgg jàpp si ki mu jeex.
Laay laay.
Waaw.
Jaana.